Moo la doon laajte, wax la lan moo la dugal ci làmb, lan moo la dugal ci làmb?
Làmb lu mu si dugal mooy dama nekk booy di ko foowee, samay mag di bëre dund. Waaw, ñoom dund, ñoom Macha, gars yi di bëre papa. Ma nekk booy di leen topp, di leen teel seen yére yi. Xam nga amul boobu moom dugal si làmb.
Dëgg la.
Dem ba bëgg ko di ñëw di xam nga di leen ñëwal seen gàllaaj, seen téere yi. Nekk booy bu ndaw.
Dëgg la.
Dem ba bëgg làmb. Loolu moom dugal si làmb.
Dëgg la. Mais tey jii bu ngay dugg ci làmb, say waajur?
Waaw, man samay waajur naa bëggoon nañ làmb kay, bëggoon nañ ma bëre.
Dëgg la.
Waaw, bëggoon nañ ma bëre. Sama yaay moo xawoon a kii rek, mais dafa dem ba si biir, xam nga. Ne ma li nga bëgg ba ma ñaan la si.
Dëgg la.
Waaw, te ñaanal mi ngi may dal quoi. Am naa ñaanu waajur bu baax a baax. Suma yaay moom mooy ñaanal, maa ngi koy nuyu bu baax de passage. Di ñaanal sama papa fu mu tëdd, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, parce que dama doon na ko fekk daal. Waaw, mais Yàlla lu mu def rek dafa gën.
À part làmb, ban métier ngay njëkk a pratiquer?
Man métier yi ma liggéey daa bëri di bàyyi de.
Dëgg la.
Man liggéey naa apprenti.
Dëgg la.
Liggéey naa menuisier.
Dëgg la.
Liggéey naa tailleur.
Dëgg la.
Jaay naa ferraille.
Ndeysaan.
Dawal naa sareet, def naa yëpp.
Dëgg la. Mais tey jii nii, ban métier tey jii moo la gën a marqué, boo xamante ne tey jii ku la si woon di nga si wuyu?
Instant bii nii, ban métier moom gën a marqué? Waaw, instant bi moom mooy loolu, comme que métier moom instant raw na ma, lamb rek laa am.
Dëgg la.
Waaw, daa moom su ma la waxee dëgg, lamb rek laay topp.
Dëgg la. Mais nga bàyyi li nga xamante ne mooy métier, concentré ci li nga xamante ne mooy làmb, du risque?
Non, risque la, du risque, parce que Yàlla moo yor carrière quoi. Waaw, àdduna lépp risque la, parce que suñu borom moo yor carrière. Moo yor wax nit day nekk lii, mais da ngay sabablu rek. Mais ñun ci liñ sabablu xam na ni lii yaa dinañ si dimbali, du yàgg dara incha allahu rabbi. Parce que lépp lu muy laaj rek am nañ ko. Amul lenn loo xamante ne nii maanaam manqué nañ ko si. Du taay, du bëre, du fit, du entraînement, du dara. Kon dañuy ñaan suñu borom rek defal ñu cat, defal ñu jàmm, bañ am si luñ bëgg.
Ñaata nga mbapat?
Waaw, mbapat naa, bëri naa mbapat. Mbapatu koñ laa bëri nag. Waaw, mbapat parcelles yi rek laa bëri, mbapatu koñ yi.
Dëgg la.
Waaw, mosuma génn nag.
Mais lan nga jël ci mbapat yoo xamante ne tey jii indil nga ko maire bi wala paa bi, tey jii ñu am ci benn satisfaction boo xamante ne?
Bëri na, bëri na. Bëri na, mais xam nga tey bu ñu wax suñu bopp. War maanaam làmb dañ see toll foo xamante ne nii dañoo umpale. Waaw, mais nañ bàyyi ñu umpale ñu rek ba si kanam nañu gën a umpale. Waaw, Yàlla baax na.
Ñaa dafa am maamu mbër wala?
Non, moom maamu mbër sax, damaa bëgg làmb rek.
Da nga bëgg làmb.
Du bari juddoo si banlieue, juddoo si foo xamante ne nii làmb la lañ xam, xamuñ leneen lu làmb.
Mais tey jii yan mbër nga mosoo rencontré ci li nga xamante ne mooy mbapat bi, tey ñu leen di dégg ci làmb?
Mbapat bi bëri nañ ay champion, bëri nañ. Waaw, mais loolu code la.
Code la.
Waaw.
Doo ko wax quoi, moo ñoo xamante ne biir géej waay lañ nekk.
Non, loolu code la, mbapat. Yàlla baax na, baa ma def si code.
Waaw, def code daal.
Waaw. Obali maa ngi koy nuyu bu baax de passage.
Dëgg la.
Ibou Ndiaye Diouf yor sama waay la.
Ndeysaan.
Waaw, dund nañ lu bëri man ak moom.
Dëgg la.
Di ko ñaanal jàmm si carrière lu mu bëgg. Yàlla defal ko ko quoi.
Dëgg la.
Mais baa ma def si code rek.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais dëkkin bi, say proche ak say mbokk ñi nga xamante ne ñoom nga nekkal, ndax yomb na?
Ah, yomb na kay. Yomb na, amul lenn lu changé. Parce que su ma nekk woon mbër tey dañuy toog, dañuy waxtaan, dañuy jabise, kon dara du tax tey may ñoddi loo xamante ni waruma ko ñoddi wala dara. Yomb na kay, waaw. Comme nii rek. Waaw. Comme nii rek naa bëggee kafre moom.
Mais fan nga teg ni yow Bour Sine bu taxawee nga buddi ko?
Parce que li may liggéey yow yaa ngi koy gis wala gisoo ko?
Maa gis ngay liggéey.
Waaw, su ma la waxee loo koy yow kon nga xaa gëm. La da ngeen dégg yow ku xëy sempi kay. Su ma la waxee naa sem Bour Sine yow war kaa gëm.
Mais loolu dina garaaw de.
La de guerre laay contactal. Bour Sine daw na sama yaram yow. Ah, la de guerre ay ñoom ëbbali laay contactal. Bour Sine daa daw sama yaram.
Nee na xamoo sax loo def. Fekk koo xamante ne tey jii du dóor rek lay def nga di ko jël.
Waaw, amul problème Bour Sine. Am lu mu siflee nga taxaw dëggal sa bopp rek laa lay ñaan ngi jëm borom daaru. Boo taxawee ba jàngal la bëre, boo xeex ba jàngal la xeex. Xam nga làmb man làmb ba ma xeex ba léegi mosuma see xeex. Waaw, dama may nekk booy ba léegi maa ngi nekk sax siraat. Def lépp ci xeex nopp jàpp sama ñaambur.
Jaar nga fa.
Jaar fa di jaare waa ndeysaan sama père bu ma fa weeroon, sama père tuuñ dafa gaañu.
Dëgg la.
Maa ngi koy jaale waale bu baax. Jaar naa fa, def naa maanaam làmb lépp laa tarbiyu. Mais bu ñu waree xeex si làmb dañ xeex. Combat bi muy maanaam ñëpp nee nañ mu xeexkat la. Waaw, ñoo ñu xeex.
Mais ñu gis combat moom, à chaque fois moom combat am day yàgg.
Waaw, moom combat Combat bu yàgg, bu yàgg ak bu gaaw ak man daal, l'essentiel maa ngi joob lu ma war a joob, l'essentiel.
Yaa ngi sóoraale loolu. Parce que yow sa combat day gaaw.
Waaw, man l'essentiel maa ngi liggéey, mu yàgg ma damay bëre, mu yéex, l'essentiel ndam laa soxla te incha Allah dinaa ko am ndam. Waaw, moo xam day diree ko, moo xam day raam, moo xam day plongé, lu mu indi rek fekk ko fi.
Mais kon daal mun nañ xaar combat bu saf sap sa diggante ak moom.
Yee, mën nañu xaar combat bu saf, bu neex, bu neex. Parce que daa am ci lu ma jugee ko, waa mbëri di wax rek. Waaw, te man ku ma xam mosuma bëri combat bu yomb. Mais loo gis rek am lu ko waral. Tey su ma toogoon fii tey yow bëriwu ma, damay toog ay 2 ans du ma bëre, làmb ji dat amul.
Te amateur yi namoon nañ la.
Namoon nañ ma, xam nga moo tax ma bëre sama combat bi passé. Gis mbër bu ne di wax, mbër bu ne toog fee di wax di xas. Gis nga mbër doo xas sa moroom mbër. Gis nga nii da nga toog sa micro di xas ki nga xamante ni yow yaa ngi koy xas, moom ñeewuloo si dara, du supporter, du victoire, du succès, du dara nga koy xas. Te yow amoo lu sa àdduna ñëw bu la waxoon ñëwul bëri moom suba nga daw ba naaw sibile ba naaw. Loolu baaxul, mbër yi nañ bàyyi loolu. Man mosuma bëri combat bu yomb.
Ndeysaan.
Man sama life yëpp dama ko reyante ba si fii, ñafe ko, entraîné ba fii. Waaw, nañ gëm seen bopp, ñu liggéey te seen gémmiñ yi. Toog damay bëri ñaam ndaw, yow toog nga bëri man de. Comme man li may def preuve, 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 preuve moo tax nga bëri man.
Dëgg la.
Waaw, preuve, jàpp, bëre, daan. Mais du ay wax, dañ bàyyi xasante bi, loolu baaxul, yàqante baaxul.
Ndeysaan.
Gëm leen seen bopp ngeen liggéey.
Dëgg la.
Am ñoo xamante ni siiw ñu kenn xamu leen. Tojuñu fenn ba pare bëri wax. Di xasaate, daañu fi kenn. Daañu kenn ku nit ñi xam.
Ñaa ndax am na gel?
Non, ma gel, ma lamb la laay topp.
Ñaa amoo gel?
Lamb rek laay topp.
Amoo benn xale boo xamante ni léeg-léeg sax waaw muy defar karaw bi, laal bopp bi.
Pour karaw jabel da wax ak kii yow ki xaaru xool.
Laal kii bi yaa ma gën a xam.
Ay jabel, man lamb rek laay topp, topp ma keneen. Waaw, dañ lay bëgg nag parce que ci li nga nekk la, ci li nga nekk la. Milieu bi la quoi, mais duñ jànni kenn. Duñ wax kenn lu ñaaw. Mais xam nañ liñ bëgg. Am nañ parce que maanaam suñu tur si làmb tey fi mu nekk nii tey yombul daal. Suma génération yombul. Waaw, yombul, moo tax du ma ñëw fii di ko caaxaanee wala ma koy def naka su dul noonu. Waaw.
Tey jii Guédiawaye bëri na tamit ay espoir. Ku si mel ni ay Thiat Daouda Fall, ay Mathieu, ay Atou, ay keneen ak keneen tey jii.
Non.
Ay champion yu bëree bëri.
Ñun ay frère lañ, ñoo bokk ndey bokk baay. Thiat Daouda Fall tey ñu gisante woon fii tey, man ak moom dañuy bëre fii ba mooy loolu jaayante prek. Mathia sama mag la. Làmb xam nga du làmb. Papa Boy Djiné suma grand la. Madji Madji, Alioune Seye, gars yi ñoom Taliba Cheikh, Thiat bu Waalo. Xam nga ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo far daal. Nu naa nun la. Waaw, metti metti trop, dafa metti. Combat bi mënuñu ko jàpp 3 mois, ma dem Gambie, voyage Gambie, jël ay coach su fay leen, sama mag yi fayal ma ay coach, ma yóbbu leen ba Gambie, ñu bokk benn kër, def fa 3 mois, ñibbisi, fay sama ay sëriñ, fay sama ay lépp. Combat bi des ñaata jour? 10 jours, 10 jours xuma 15 jours, ñaale ay ki ngay bëre daa am tànk buy metti. Léegi man xool lu ma def si xaalis yooyu yëpp, ma nar a toog mu niil. Pour lan loolu? Pour lan? Ba pare nit ñi toog di wax naa ay ñaa war a bëre kii, te yow ñaa su bëriwul doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan, xamoo lu muy dund. Gars yi dañ bàyyi wax ju ñaaw. Wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la jëm. Mais nit moom boo tegee bët moom noonu la demee. Waaw.
Mais ñaa ñu gis nañ tey jii à chaque fois boo amee combat, gis nañ Lac de Guiers numéro 2 da ciy sonn. Sa diggante ak Lac de Guiers 2, expliqué ñu.
Waaw, Lac de Guiers 2 moom mënu ma wax si moom lu bëri quoi, parce que ma wax si moom rek. Waaw, am ndeysaan fa nekk koo xamante daf ma bëgg. Daf ma bëggal boppam te Yàlla tax. Lac de Guiers 2 dama koy fekk muy nelaw 5 heures du matin, ma yee ko. Du ma ko jox 100 francs, ndox sax du ma ko jox. 5 heures du matin ma fëgg ko këng këng këng, du ma ko sax tàggu. Amul programme. Chaque jour ma yàq ay nelawam, yàq ay yëfam. Mu nekk grand bu ma bëgg ba pare am si man yaakaar. Te ma ak moom liggéeyagun. Waaw, liggéeyagun de, mais si combat bi dinañ liggéey bu baax, di ko ñaanal combat bi mu jëm moog Siteu. Yàlla may ko ndam. Waaw, ragal féete day xëy na wala nit ki, maanaam nit ki nga bëgg da nga ciy sincère. Nit ki nga àndal da nga ciy sincère. Waaw, ñun moom la ñuy topp nag si combat boobu, di ko ñaanal ndam. Bu baax, Yàlla may ko ndam.
Ndeysaan. Mais tey jii nii booy dégg ñu ne Lac de Guiers numéro 2 buy bëre du jël ay initiative yooyu, la lay def?
Nañ ko daan, nañ ko daan. Maa yow suñu bëree woon, yow mi buñ taxawoon loo rasu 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 ba jàpp la daan la, parce que maa lépp doole. Waaw, nañ ko dem jàpp daan ko rek, loolu lay wax ji. Benn defet la am. Coolu coolu yëpp benn defet la am. Waaw.
Digganteem ak Siteu, ndax dina yomb?
Waaw, Siteu mbër la, Siteu champion la kay. Làmb yëpp day métti, du yomb. Combat dañ koy préparé comme ni ñu préparé yeneen combat. Siteu di mbër. Pourquoi pas làmb jooju dañ ko jox cër, da koy respecté. Waaw, combat boobu suñ combat la, suñ làmb la, waaw.
Mais ñu si bëri nee nañ Lac de Guiers moo dafa war a ñëw dox ci kaw Siteu.
Mais moom nee naa la moom Lac de Guiers 2 lu mu mën lay def. Wax ci lu muy bëri coow li yëpp du def lu mu mënul. Dégg nga ma, lu mu mën ni ko ne li nga mën a bëree ngay bëree. Mais ñun li ñu ko war a wax le jour si mu dem bëre ko noonu. Loolu ñu ngi si liggéey. Làmb ji amagul date, des na. Mais le jour si bu làmb ji jege see dina ko li nga war a daanee Siteu. Lii moo koy daan te force da koy def. Parce que ñun bu ñu ko waxee dara moom da koy def. Parce que ñoom ñun bu ñu waree bëre dinaa ñu lii ngay bëree. Te ñu koy def te nit ku ne booy ànd ak moom da ngay am cër. Maanaam cër boo ko dindee sa diggante ak nit rek loolu jeex na. Waaw, te ñun ñu xool nañ Siteu depuis booy muy bëre, xam nañ ko bu baax. Xam nañ lu mu mënee, xam nañ lu mu mëneewul. Lac de Guiers xam nañ lu mu mënee, maanaam yow tam ñun tam xam nañ fooram. Naan ko li ngay bëre Siteu far force te loolu lay def. Waaw, incha Allah.
Sa relation ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang numéro 2, parce que am na ñoo xamante ne dem nañ sax ba di yaakaar ne sa frère la.
Waaw, loolu suñu borom la, loolu moom mbiru suñu borom la. Ñaa moom mbiru suñu borom la ko. Waa suñu borom def ñu nduroo mu nekk sama tooma, ñu ànd ànd bu yàgg ba ma koy fréquenté, ba koy xam bëri woon ba pat ba ma koy xam kenn nag ma teg si wetam. Waaw, ñu nekk booy ñu ànd ba ma ni ma nekkee mbër ba siiw. Sama tooma la, sama gaayan la, sama jumeau la. Sa sama combat bu ne suba combat bi daf may woo. Sa sama combat bu ne suba combat bi daf may woo ne ma lii nga war a bëre. Sama papa ba mu gaañu moom mu njëkk a woo téléphone. Kon du lu ndaw daal. Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax. Di ko ñaanal sama bopp.
Léeg-léeg booy dox ci mbedd ñu la koy jaawaleel tey jii.
Waaw, loolu suñu borom la rek. Waaw, ba da ngeen nduróo lépp, nduróo amul leen loo xamante ni nduróo waleen ko. Nduróo ba nduróo ay bañu suuf jànqat, maanaam loolu suñu borom la. Boo tekkee ngem ba si biir géew lañ jëlaat lépp rek jox ko suñu borom, xam ne lu Yàlla rek neen la, Yàllaa fi nekk. Waaw, parce que man bindu ma sama bopp. Man su ma bind sama bopp doy wax suñu borom mu def ma doomu président. Dégg nga ma toog si kaw, toog fu nooy, toog ay clim. Man nañ xam ne suñu borom mooy dogal. Yaa dogal kay mus dara. Jom ak fulaa ak fayda ak bëgg li muy def ak entraînement. Waaw, loolu rek te heure bu ñu gisante loolu la may wax. Mosuñu toog wax si leen lu loolu entraîné gëmal sa bopp, am nga cër si làmb. Loolu la may wax. Loolu laa gis si moom, loolu laa bëgg si moom. Mu nekk nit ku baax.
Mais tey jii nii Niang bu Ndaw, Boy Niang tey jii nii si diggante mag ki nga xamante ni mooy Modou Lo, tey jii boobu combat tey jii loo ñu si mën a wax tamit?
Waaw, Boy Niang Modou Lo. Boy Niang laa gën a jege, Boy Niang laay ñaanal mu daan Modou Lo. Parce que Modou Lo ak Boy Niang ñooy bëre. Am naa droit ñaanal Boy Niang parce que Modou Lo Parcelles la dëkk. Te Boy Niang moom sama toomaa la démb. Ba ma nekkul dara, ba ma kenn xamulee. Ñaa laay ñaanal ndam. Moom laa jox lépp. Waaw.